Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu amati mbégte, kontaan bu baax a amati mbégte bu baax a baax. Ñii janoo di suivre Baol, di am ci ñoom contentement bu baax a baax ak seen bi nga xam te mooy Actubuzz TV ak People 24. Ñu ñëw tey seet si xamante mooy am bu ñu nee am nag, am Sénégal du am bu Pikine kese, am lamb ji. Wax dëgg Yàlla, saa bu waxee ci lamb, waaw, kàddu dañuy nekk ay kàddu dañuy rafetlu lool ci li nga xamante ne mooy ci ay gis-gisam. Mais fan yi dafa am coow lu xew. Waaw, li Modou Lo taxaw wax ci stade barki démb ne Balla Gaye 2 gaynde gu màgg ne Simba bi daa màgget, mënatu rey sax golo ci àll bi. Loolu la wax. Balla Gaye ne ko yow sën laaj si mbir moom saa bu bëri xam tàggu sama yaay. Balla Gaye la ko wax. Ne ko dama laa duma nguuru Macky Sall, duma la nguuru Abdoulaye Wade, nguuru Diomaye, sa yaram ay xasanaat. Mu xasaat waa Pikine moom Modou Lo.
Waaw.
Nee na yéen ay yéen coow bu amee ay tàppat ngeen, da ngeen di sot.
Waaw.
Mu traité kenn ci yéen.
Waaw.
Dof.
Waaw.
Muy Pathé Baldé.
Waaw.
Am ginnaaw ba ñu bàyyi nga nuyoo.
Ah aw, ginnaaw mi sant Yàlla, julli seen lay sant suñu ñaari waajur, di sant waa Bool Bool nga xam ne naar sax waaj moo fa nekk, di la sant yow Actubuzz ak Sunugal ak 24 people xaw ma waa People 24, maa ngi leen di bëggee bu baax, di nuyu Fallou Galas, di nuyu Thier, di nuyu képp kam yaa ngi ñuy suivre rek si ñetti chaîne yooyu rek, di la abonné di bës mu ta ñaax. Di wax ni maa ngi nuyu sama benn grand boo xam ne nit ku baax la, Esmar depuis États-Unis. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku ñàkk ñaan. Esmar borom États-Unis, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan, may ko wér gu yaram, lépp lu mu bëgg moom yàlla na ko Yàlla defal. Xam naa ne moom Esmar jour ko ba avant moom mu may sañjel depuis États-Unis. Esmar nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan, maa ngay bëggee di bëggee waa États-Unis yëpp, di la wax ni maa ngi xaar question réponse incha Allah.
Ni lamb jamono ji yëngoo ak i wax coowal lamb jamono ji, ñoo ko gisee en tant que Pikinois?
Lamb coow la, lamb amul coow baaxul. Waaw, lamb coow la. Lamb bu ciy bàyyi xel coow a tax.
Dëgg la.
Waaw, lamb amul coow rek neexul.
Dëgg la.
Ñu tëgg na fi combat cuuj bu ne amul coow. Ñu tëgg fi combat bu ne, mais combat bii Albourakh tëgg neexul ba neexul, coow li bari na de.
Dëgg la.
Ku ne nag bëgg nga bokk si coow li.
Waaw.
Mais man naa yaa ngi.
Waaw.
Waaw, tey moom foog sénégalais yi am ñoo xam ne dañ dégg. Waaw.
Ku ne bëgg naa bokk ci coow li. Ba coow li jamono ji mu ngi wër di law ba commencé law sa léegi. Ci ay mbëri mag. Daanañ dégg ba laaw amee mbëri mag daaw ci communiqué. Mais gis nañ làmb ji nii barki démb ak démb ba léegi. Ay wax a ngi am. Ñu bari ñu ruuma sax keroog Reug Reug ànd ak ki nga xamante ne mooy Brise de Mer ñëw ci làmb ji, Modou Lo ànd ak Petit Lo ñëw ci làmb ji, ba ñu bari di ruuma naan diggante combat Modou Lo ak Reug Reug. Mais Modou ci biir stade bi dafa jël ay kaddu jëmale ko ci côté Kër Balla Gaye 2.
Waaw, moo doog Balla Gaye moom foofu moom boo fa waxee dara damay nekk seytaane. Ñaari mbër la yoo xam ne ah sénégalais yi ñoo leen bëgg. Sénégalais yi ñoo yàqam seen combat. Xam naa nag dañoo namante. Waaw, dañoo namante ñoom ñaar. Kenn meex rek ñoom ñaar jokkalante, lamb jokkalante la, bu si gënee jokkalante loolu lamb neexutul. Mais sénégalais dañu am mature, am dégg-dégg. Ndax Yàlla bay wax dara borom xel lay waxal. Modou su waxee Balla tontu, loolu mooy neexal lamb. Mais ñu gàtt xel ñi ak cukk yi ak cogg yi ñoo siy waxee noo xam ne waruñu ko waxee. Mais lamb coow la.
Dëgg la.
Mais lamb amul coow bokkul, baaxul. Lamb daa am coow ba mënte sagante kàddu fii. Waaw, kii ne Simba, kii ne nguuru Macky Sall, nguuru Diomaye. Waaw, loolu la, aduna loolu la.
Dëgg la.
Aduna Yàlla.
Mais est-ce que Balla Gaye Simba gu màgget la?
Ah, Balla ku ne da ngaa màgget, bala ngaa yeb góor ñam ko.
Waaw.
Waaw, loolu may wax ji.
Dëgg la.
Bala ngaa yeb góor ñam ko, Balla ndaanaan la, Modou ndaanaan la.
Dëgg la.
Mais ku la daan ñaari yoon itam mun nga ko tooñ tamit.
Ah, kon yow añ juróom.
Waaw, Sénégal nag wax fi dëgg daa neexul.
Dëgg la.
Mais ku la daan ñaari yoon, saa yu ñëwee nga ne daa màgget, mu daan la ñaari yoon. Waaw, kooku loo ko war a wax? Yow kay booy tooñ amul seen nga war a tooñ. Mais Balla war a toog a tooñ Modou.
Dëgg la.
Waxtaan wax dëgg neexul sénégalais nag, wax fi dëgg daa xaw a métti.
Dëgg la.
Boo waxee ñu ne seytaane nga, fekk du seytaane.
Dëgg la.
Modou bu tooñee Balla, Luñ ko war a woowee.
Macha Allah.
Waaw.
Moo doo tooñ Balla Gaye.
Moo tooñ Mais làmb ay wax la.
la. Waaw.
Mais Modou bu tooñee Balla, la lañ ko war a wax?
Mais Modou Lo, est-ce que nekkul jamono ji ci làmb ji, boo xoolee Tapha Tine fi des.
Waaw.
Reug Reug ak Boy Niang, contrat bi xam guñ kañ lay amaat.
Waaw.
Boy Niang dafa blessé.
Waaw.
Reug Reug pare na pour bëre ak Modou Lo.
Waaw.
Mais Modou Lo dafa mel ne jamono ji.
Pour tool yi wax ji, Reug Reug Modou du am.
Ah.
Waaw.
Nga ne?
Reug Reug Modou du am. Lamb coowuñu ko abu waxal wax ji lu fi nekk. Parce que dem ba léegi réseaux sociaux lu ko yëngal xam nga ko.
Ah, Balla Gaye ba.
Modou Balla Gaye la gaa yi bëgg.
Mais ñenn ñi neen Balla Gaye moo bëgg a bëre Modou Lo. Moo ko daan ba pare.
Waaw, si ay waxam moom, boo gisee nu waxee moom. Day mel ni moom moo bëgg a bëre ak Balla moom.
Waaw.
Waaw, si ay waxam quoi.
Ni Modou waxee.
Nu Modou waxee.
Moo bëgg a bëre Balla Gaye.
Waaw, mais ni ku ne am nga droit faral koo neex. Balla Gaye am na droit faral Ama Baldé.
Waaw.
Da ngeen fàtte barki Démo Ndiaye ba Siteu di bëre Lac de Guiers, Modou ba mu ñëwee ne stade na la def.
Dëgg la.
Siteu de.
Ba mu ñëwee Siteu la dem ñaanal ko conseil ko, ñoom ñaar bëriwuñ.
Bëri nañ kay.
Te Siteu la dem ñaanal ko conseil ko, Siteu ba muy bëre ak mbër moo doon taxaw di ñaanal kooku noonu.
Dëgg la.
Kon Balla Gaye amul droit stade Ama Baldé wala mu ñaanal.
Am na ci droit.
Dañuy waxtaan rek, Sénégal nag wax fi dëgg neexul.
Dëgg la.
Te Yàlla mooy wax na wala xel lay waxal. Sénégal lu fi waay wax wala lu fi waay def ci commentaire, man nag sama fu. Ndax man ko wax dëgg Yàllaa ko moom. Yow barki Demba Ndiaye yaa ñaanal Siteu muy bëre Lac de Guiers. Kon lañ la war a wooyee.
Waaw. Dëgg la.
Kon kay Balla Gaye su essayé Ama Baldé, loolu wàcc na.
Dëgg la.
Waaw.
Da nga xam ne Ama Baldé ak Balla Gaye du ñu bëre.
Tukulóor moo ne nata ko bandu.
Ne ko bandu.
Nit amul leen
Mais sorti Balla Gaye bi.
Waaw.
Ànd nga ci. Sorti bi mu def.
Déggu ma ko, moo tax mun ma si wax. Waaw, dégg jotagu ma si.
Mais ba ma jottali la.
Waaw.
Balla Gaye nee na ko.
Waaw.
Nguuru Ablaye Wade daan naa la ci.
Dëgg la.
Nguuru Macky Sall.
Daaw.
Ma daan la ci.
Waaw.
Nguuru Diomaye gi boo bëggee.
Waaw.
Ma tollanti ko.
Am mun nañ ko tollanti de.
Nañ tollanti.
Nañ tollanti.
Dëgg la.
Ah, troisième.
waaw,
Waaw, troisième.
Waaw, ataaya bi.
Saa waay làmb ataaya bi barke Sëñ Tuubaa troisième laa toll. Billahi troisième laa toll nii, troisième combat yàqul dara.
Yàqul dara.
Ah.
Waaw.
Troisième laa toll, nañ def troisième combat.
Mais Yékini bëri na Tyson trois fois, bëri ba
Non, Yékini bëri na daal deux fois, bëri Bombardier trois fois, bëri Baboy trois fois.
Trois fois bëri Gris Bordeaux.
Mais lamb tey dañuy bëri trois fois. Ba xola Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, ku ne da nga war a bëri sa moom trois fois, trois fois.
Dëgg la.
Maam lamb la quoi.
Te Modou Lo, Eumeu Sène nee na bëgg na kalaaf.
Waaw.
Balla Gaye.
Waaw.
Eumeu Sène, Modou Lo.
Man daal su may wax benn mbër la am daal lu may waxal, mais foofu moom trois fois baax na. Man su may wax Tapha Tine laa fa lu may waxal foofu laa koy suruxal benn affaire.
Mooy lan?
Ay lamb kii moo daan, maa daan kii, loolu xew na si lamb de. Sa waay loolu amatul si lamb de. Sa Thiès kan moo ko daan? Moo daan kan? Siteu. Siteu kan lay bëreel?
Waaw.
Tapha Tine i ko mën na bañ Sa Thiès.
Déedéet.
Tapha Tine waxtaan ak say mbokk nga bëre. Lamb ñi kenn rawatul kenn, lamb business la. Xoolal loolu arrangé nga bëre.
Waaw.
Buñ la fayee loolu arrangé bëreel. Ay Sa Thiès Eumeu Sène ko daan, maa daan Eumeu Sène, loolu xew na si lamb bu yàgg.
Dëgg la.
Kon Siteu du bëre ak Balla Gaye. Siteu guy gi da kaa daan, Sa Thiès daan ko biir Géejawaay, teewul Balla Gaye daa ñëw jël ko. Lamb dépassé loolu. Modou Siteu, Lac de Guiers da ngaa daan, Modou ñëw jël ko. Lamb dépassé loolu. Tapha Tine dañoo bëre ak booy. Loolay lamb, dañoo bëre ak booy.
Mais Modou bi mu jëlee ay kàddu jëmale ko ci Pikine ne Pathé Baldé moom exemple du tontu ay waxi dof. Comme entourage u Pikine bi.
Man waa Parcelles dama leen mere si benn côté.
Waaw, ñoom ay dof leen jàppee.
ñoom Ñoom dañuy wax bañ ko leen tontu quoi, boo leen tontoo ñu mer.
Waaw.
Loolay problème bi quoi, dañuy wax boo waxee ñu bëgg la jàppal en wala ñu bëgg la jàppal mer, te ñoom ñooy wax ni ñuy tontu leen.
Waaw.
Loolu mënut a nekk, lamb la, ay jokkalante kàddu la, mais bu jeexee jeex na. Mais ñenn ñi sax bu jeexee ñu koy bëgg a dër bi.
Waaw, ñun ñooy ngaa kay.
Waaw, léegi bili bili dawul coow.
Yaay bii dawul coow.
Bili bili.
Dama ne waa Parcelles, ñenn ñi si waa Parcelles dañuy waxtaan si lamb, nga wax ñu tontu leen. Ñu bëgg ko jëlee mer, après lamb ñu bëgg la jàppal en.
Dëgg la.
Moo tax man la léegi bili bili dawul coow.
Jeex na tax mais waxi kàddu yi Modou yëkkati jëmale ko ci Pathé.
Waaw.
Ne dama tontu waxi dof.
Waaw.
Ay waxi dof lay wax, kooku dof la.
Waaw, loolu Non, rafetul, mais loolu Pathé moo koy tontul boppam.
Est-ce que kàddu yi rafet la tam?
Dëgg la.
Pathé kay tontu na démb la sax.
Voilà, man du ma tontul Pathé, Pathé mooy tontul boppam.
Balañ.
Ndax borom dëj bi mun na jooy dëjëm.
Waaw.
Waaw, man sama dëj laay jooy.
Dëgg la.
Ndax man dafa am lu may metti.
Mooy lan?
Mooy Franc mu taxaw ne Pikine gépp moo leen man. Man moo metti.
Ah. Am yow ci nga bokk, Franc moo la man.
Waaw, man moo tax nag man dama ne ku nekk amul lu la metti.
Waaw.
Pathé Baldé mën na jooy lu ko Modou wax.
Waaw.
Mais la ma wax man lu ma metti si àdduna.
Dëgg la.
Mooy lenn.
Waaw.
Mooy lu Franc taxaw ne Pikine gépp maa leen man moo metti.
Waaw, nee na góor guy yeewu fi du ko daan amut.
Waaw, loolu moo metti nag.
Am ci nga bokk. Am Mësën ci la bokk.
Dëgg la, dëgg Abu.
Pape Sarr ci la bokk. Zil Baldé ci la bokk.
Abu xaayal ko dégg séeréer.
Man mi sax des fois damay ñu seet
Nee naa la bépp yeneen mbëri bëri yëpp du ma taxaw seen mbëri di wax ak seen adversaire yi.
Dëgg la.
Mais benn mbër laa mu ta digérer, loolu nag moom muy Franc.
Mënoo digérer Franc.
Déedéet.
La moo ne sa diggante ak Franc?
Non, donc Franc kay dëgg du ma ko digérer laa la wax ni. Aduna dëgg Yàllaa ko moom quoi.
Dëgg it.
Waaw, te du muy jaay dañ koy jënd. Waaw,
Mais li mu wax Pikine amul ku fi mën a ngemboo.
Waaw, loolu nag, loolu moo ma dugal si làmb ji nag.
Waaw.
Waaw.
La ilaha illallah.
Loolu moo ma dugal si làmb ji quoi. Pikine amul góor googu mën a daan Pikine.
Ay!
Woon nangam ak nangam. Sa waay, mënoon nga wax Ama Baldé rek te bul wax Pikine.
Dëgg la.
Man Pikine laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo. Sama yaay fi la juddoo, fi la yoroo.
Dëgg la.
Nga taxaw biir Pikine.
Ah, yow Pikine waaw nga de.
Laal Pikine laal.
Sa waay, mënoon nga yem sa Ama Baldé rek, da nga ne Pikine nga wax, da nga généraliser. Kon nag kuy tëdd di nelaw doo gor de.
Mu ne noonu Ama Baldé mënoo maa daan.
Moo tax man la abu ku Pikine ku fi tëdd di nelaw doo gor.
Nelaw di yéex a Pikine.
Pikine la dëkk. Nañ génn wan ko suñu doole.
Waaw.
La ilaha illallah.
La.
Te maa tuxu.
Man maa ne ku ñu mës a dëkk duma nañ la.
Maa la ko wax de.
Dëgg la de.
Ak Serigne Bamba. Kon nag boo taxawee
ne góor yàbbu la Pikine.
Na góor yabu la Pikine.
La ilaha.
Ku yeewoo Pikine yaa ko mën. Na Pikine nag ku nelaw doo gor de. Na ñëpp jóg, am nañ bés. Waaw, bés day lewal bés baa mu fay bés.
Dëgg la.
Franc mi ngi doog am bés.
Am ngeen bés, mais Ama am na bés, adversaire bi ngeen jël.
Waaw, adversaire bu ñuy jël 13 combats, 13 victoire, ay kii rek la fi daan. Ñu si ëpp ay comédien lañ.
Ah.
Ñu daan.
Carrière Franc dafa mel ne ñetti mbër yi yoo xamante ne nii ba léegi ñu ci làmb.
Boo la si génnee dese dara desatu ko.
Waaw, Tyson 2, Thiat.
Waaw.
Sokh.
Sokh.
Jeex na, boo la si génnee dara desatu
Serigne Ndiaye 2.
Waaw.
Boo la si génnee dara desatu fa.
Quatre mbër la daan.
Quatre mbër a daan, waaw.
Ñi des ñëpp ay comédien la noonu.
Daanu beneen mbër. Quatre mbër a Non, quatre mbër a daan.
ay ngeer ak ñëpp.
Waaye ñooñu ñëpp quatre mbër yooyu
Ngeer moom day bëri.
Am na solo.
Waaw.
Donc bu ma la déggee am say kàddu mooy Franc mës a am adversaire, mi ngi doog a am adversaire.
Waaw, te adversaire moo xam may sànni kañ bëre. Sa waay, góor bu demee ba kañ bëre, waroo xoolaat sa bopp.
Lu tax Ama taamu Franc?
Voilà, bonne question. Xam nga moom demul tëdd néegam mu xalaat la moo tax Ama toog de jox leen ma Franc.
Waaw.
Waaw.
Xam nga ndeysaan sénégalais dañuy fàtte fàttalu. Te jàpp damaa du ma ko daan ko, maa ñaa ñëw nga du ma ko daan ko, jàpp ko di jan jan xëy mujjee. Benn Franc comédien taxaw fee naan Pikine gépp maa leen man. Nañ ñëwaat seen xel yow comme Ama combat yi mu bëree ay combat jànk dëggal boo xam. Sa waay dañ ne mbubu bi.
Waaw.
Mbubu téye micro bi, reporter bi nañ jël teg ko na leen.
Waaw. Dëgg
la. Pikine a génn.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey Pikine a génn. Da nga taxaw ne Pikine gépp yaa leen man.
Dëgg la.
Am na may dëggal sa bëgg Pikine.
Xam nga Modou.
Waaw.
Bu doon bëreeg ñeneen waa biir Pikine di wax garaawul. Garga 2 ni ku yaru la, ni ku baax la, bu doon bëreeg ñeneen waa Pikine di wax garaawul.
Dëgg la.
Gora Sock ni ku yaru la, ni ku baax la, bu doon bëreeg ñeneen waa Pikine garaawul.
Garaawul.
Talfa booy bu yaru la, bu doon bëreeg ñeneen waa Pikine di wax.
Te bu soo waxee ni sa combat waaye.
Mais kii Franc xamul boppam.
Waaw.
Amoo supporter.
Waaw.
Kenn topp la. Ñang baaloo am supporter ak Talfa. Yow mbëru 500 nga. Yaa ngi dégg? Waa jàmbaar buñ la tëggul woon doo siiw.
Dëgg la.
Fi ne la Gaston Mbengue tëgg daa perte.
Am lu may
Sa diggante Forza.
Waaw, may dëgg la.
Diggante Forza Ak Franc.
ak Franc.
Stade bi kenn newu ko woon. Ñëpp ngoon stade. Daa wéet. Bañ na ko waa jàmbaar yi buñ lay tëgg dañuy woo ñang baalo woo Talfa tëgg leen. Ngeen bokk benn côté ba ngeen toog.
Kon nag bu ko wax waa Alburax foofu la mu xoolee moo doon dugal ñang baal ak
Waaw.
Ak Mbacke Faye.
Ak Mbacke Faye. Waa Alburax loolu la ñu xool. Waaye yow ba yaa Baye Ndiaye day cuune. Baye Ndiaye xam ne ko def Franc day wéet mu woo ñang baalo.
Franc musul bëre billet 10 000.
Musul am si àdduna. 3000.
Bëri bi.
Billet bu gën a bëre bu gën a seer 3000 la wala 4000. Waaw, combat yi bëre billet yi gën a seer 3000, 4000. Loo ko tëgg leneen day perte. Kenn topp ko. Fañ mu nga dëkk sax topp ñu la.
Kese.
Kenn topp ko. La ñu xam nag daa bari.
Baal kon Baal mu seet.
Nee naa la. Franc dinañ la épisode ba la 16. Épisode par épisode la.
Ah.
Chaque 2 jours naa la épisode. Lu ma xam daa bari nag. Waaw.
Moo tax
lamb la nag. Nañ bàyyi nag affaire seytaane naan am la ma génn waxee nii. Lamb la, lamb amul wax neexul.
Non, lamb la.
Yaa dégg? Ni ku ne sa bopp ngay def, sa gox ngay défendre.
Dëgg la.
Yonente bi dana bokk sa bëgg sa réew si jaamu yàlla bokk. Mais Sénégal daa bëri ñoo xam ne ñu ngi ko sañ a wax. Ay seytaane lañ quoi, da ngay génn wax si lamb ñu jëlee ko ne.
Di la woo.
Ñoom dañuy far bañ yow nga far.
Moo ma jaaxal.
Lamb ji ku ne am na koo faral.
Waaw oui.
Ndax am yàgg nga ko wax, damay dëggal sa kàddu yi parce que nee nga gox buy bëre bu dul Pikine.
Waaw.
Soo ma jël see émission mën na ci pronostic.
Waaw.
Wax ci lamb.
Waaw.
Dëgg la.
Mais Pikine buy bëre moom damay far ndax fa laa dëkk.
Mais dégg nga am wax am na leen damaa jël yëre reporter beeg teg nga le yëre am bu Pikine moo toog nii.
Waaw. Dana mara bu génn Franc moo ne góor.
Waaw, mënu ko Pikine.
Góor bu dëkk Pikine.
Waaw.
Waaw.
Xam nga am dafa ñëwaat sama wax barki démb ci ma waxtaan ak Elmo.
Waaw.
Loolu ko Abou Sefa mii di wax, lu Abou Sefa bii téye micro.
Waaw.
Abou Sefa bu faral Ama Baldé.
Waaw. C'est que naar aw gis nga àdduna am gaa yi fi nekk di kii rek. Gis nga fii yonente bi sa yonente yàlla sax daa féete.
Waaw.
Sa yonente bi la féete.
Waaw.
Ku ne am na féete.
Waaw.
Moo ñu la ragal féete rek xañ a wërsëg.
Waaw.
Waaw, ku ne am nga féete. Ñun Pikine lañ dëkk quoi, ragaluñ loolu. Waaw, benn instant.
Mais jamono jii nii jour si mooy 13.
Waaw.
Ban taxawaay la Pikine am?
Mobiliser Pikine gépp ñu gën ci fair play. Xam ne àdduna yàllaa ko moom, nañ jënd ci yëre rafet sañsee. Xam ne lamb la, benn tàkkusaan la, day jeex. Bu après lamb ji nag, ku ko def ranking nag sa affaire la.
Dëgg la. Yaa ko jaay paañ.
Non, affaire lamb ji laa wax. Ku ma mere sama yoon newu si.
Dëgg la.
Man jox ku ma joxu ma lekk, joxoo ma naan, boo mere ay ree nga ma def.
Bu jeexee jeex na.
Waaw, fii àdduna yàllaa xam moom gaayen. Police dañuy wax si lamb ay gaayen bu la si jàppale en. Man ku ma jàppale en dama laa lijjanti.
Di abillaay.
Ah, ba ma yàlla di sàkk dara tàgg.
Déedéet.
Dañuy wax si lamb, di wax si lamb, nga far fee, ñu wax far fee, nga bëgg a mere am ndax yow fu nga far.
Ndax
Waa Sénégal, Sénégal ban Sénégal lañ nekk?
Moo jaral.
Sénégal lamb la kay, ku ne am nga droit far fu la neex.
Dëgg la.
Boo faree fii ñu saaga la ndey.
Waaw.
Bi ñu commentaire na nangam ak nangam. Te boo ma saaga, bu ma la tuddalee sa yaay nga mer.
Waaw.
Pourquoi? Lamb la rek sa waay.
Lamb la rek.
Nañ wax si cadre lamb.
Waaw.
Bu jeexee jeex na.
Billaay.
Mais Sénégal da ngay wax lamb sax ñu bëgg a dugg sa vie privée.
Waaw, di wax lu ne.
Te xuloo mbalit la fi ko xamal xamal na la. Nañ wax si lamb sa waay.
Waaw, ku ne yem yem rek.
lamb la Dégg nga?
Mais looy dégg ñenn ñi jege Franc wala ñenn ci waa Parcelles. Saa bu ñuy communiquer dañ ciy dugal presse bi.
Waaw.
Naan ñenn ci presse bi Ama Baldé lañ faral.
Waaw, ñooñu nag ay dof lañ.
Ñuy wax loolu.
Waaw, léegi dama ne ñooñu ñuy wax loolu ay dof lañ. Waaw, wéruñu quoi. Voilà.
Parce que ñun làmb ku ne xam na suñu liggéey.
Sa waay, sa waay, wax ma loolu de, ay presse ak ñàkk a presse ak ku nga fee kër Maajoor ak kër kii, ku ne am na foofu far.
Waaw.
Presse bu ñu faralee Ama taxul Ama daan, bu ñu faralee Franc faral taxul Franc daan.
Dëgg la.
Nañ bàyyi yëfu seytaane di jël nit ñi di leen dóor si, di leen dóor si média yi, di leen jaxase ak doomu aadama yi. Nit du nekk naa fekk, nit du nekk rambaaj. Nit ku fu mu far bàyyi ko ak fu mu far. Mais dafa bëri ñoo xam ne ay seytaane lañ. Yaa may dégg? Nit bul nekk naa fekk.
Dëgg la.
Reporter bu faral bu war bu nëbbatuwul na diw laa faral.
Waaw, moo ma jaaxal.
Moom daa yor ndam.
Yorul ndam de.
Yàlla moo yor ndam. Mais Sénégal boo faree ñu bëgg la jël, bëgg la def en.
Ah.
Maanaam bu xanaa xamoo ko ma woo di wax sa business yi doo ko defati.
Dëgg la.
Billahi wallahi taala yi barke alxuraanu karim. Dama dalee wax si ay lamb ba léegi nit amul fi di woo ma téléphone naa ma sa waay.
Waaw.
Wala am nangam ak nangam wala nangam.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ma ko def doo ko defati. Sama téléphone maa ko moom.
Waaw.
Lu ma si neex rek laa siy dégg. Lu ma si neexul du ma ko si dégg.
Dëgg la.
Sa waay nañu respecté nit ñi, respecté te lamb la quoi naar. Mais Sénégal man mun ma jàpp ni naar moom dafa war a far si Franc, mais naar warul far si Ama Baldé quoi. Man gëmuma loolu. Naar faral si Franc, may far si Ama Baldé. Lamb la quoi. Mais day jeex après ñu nekkaat si leneen. Mais da ngay far fii, du ma far fii. Wala wala ma far fii ma mere la. Wala ma far fii naa kii. Léegi lamb bu amul loolu, lan la lamb di neexee?
Da ngay gis ñaar ñu bokk sax fi mu toog, ku nekk faral keneen, ñu jënd la tey keree ma.
Saa waay.
Loolu mooy làmb.
Saa waay, man nangul naa ku ne.
Ataay dina ñeer de.
Dama ne nangul naa ku ne troisième la, troisième combat dafa xew. Waaw, dama nangul naa ku ne.
Dëgg la.
Man damay nangulaate de.
Ah, man ne laa mel.
Waaw, damay nangulaate.
Man
Mais yaa ngi insisté ci troisième combat de. Daa mel da ngaa bëgg am Modou Balla.
Non, man dama bëgg Modou Balla.
Bëgg naa ko trop.
Ah.
Waaw.
Bëgg naa ko trop. Bëgg naa ko trop, Modou Balla bëgg naa ko trop. Damay toog di ko rêvé sax.
Ndeysaan.
C'est que day dekkal làmb quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Mais sànq ba ngeen nekkee ci Modou Balla, daa dama dégg. Balla démb am na mu waxee.
Waaw.
Mel ni Balla xol lay waxee.
Waaw.
Dem na ba ne sax CNG bi dañoo war a yëkkatiwaat victoire bi ñu joxoon Modou Lo.
Waaw.
Jox ko Siteu.
Joxaat ko Siteu.
Waaw.
Ndax bu ñu demee ba jox Thiat Daouda Fall.
Waaw.
Victoire.
Waaw.
Épaule.
Waaw.
Kon Siteu dañ koo war a jox.
Non, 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 dama naan Balla bu mu dugg gàm boobu moom la laaj troisième combat rek. Waaw.
Bañ a dugg ci diggante.
Bu mu dugg, ba mu dugg diggante Siteu ak Modou Lo. Foofu noonu moom Modou mu am victoire. Moom troisième combat moom poste bi dañ ko war a laaj ñoom ñaar.
Incha Allah.
C'est que mbër da nga war a bëri moom cinq fois nga doog a doyal. Te Modou mi bëreegul, pareegul pour doyal ci Balla.
Kon daanu ko lu am jàmm.
Saa yi Modou Balla boo leen génne si làmb, làmb dara desal fi de.
Ah, dëgg la. Dëgg naa dëgg.
Parce que lu muy rëy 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 rëy. Ak ba ma gënalee, ba ma dindilee fee Modou. Donc ak xam nga Modou la ma am, la ma am may yàlla.
Waaw.
Modou bi bëri du waa Parcelles kese ñoo koy supporté.
Waaw.
Loolu moom rek laa yàlla may.
Dëgg la.
Moom maanaam ñi dëkk yeneen gox yi sax dañuy ñëw di ko supporté. Moo tax moom day bëri supporté.
Dëgg la.
Xam nga ay Franc yi kenn bëggu leen.
France.
Franc ko ñu mu dëkk sax bëgguñu ko.
Day am.
Xam nga ñooñu amuñu supporter.
Dana ko bëgg ne Modou bu bàyyee làmb, làmb dee Parcelles.
Ba moo tax moo nekk waa soxla maa kontaan si ñoom de, bu ñu bàyyee làmb, làmb def barke Alxuraan. Modou lu muy appuyé booy dama see kontaan.
Nañ jàpp.
Mu leen doole, c'est que ba pare da leen yokku jom.
Waay, moo tax yokk xale yi jom.
Modou nit ku baax la, da leen yokku jom. Barke Alxuraanu karim. Lu mu leen mënal kenn mënul leen ko, mais kenn mënul leen ko. Franc bu doon Modou daan sañ a taxaw fii di wax. Franc warkat la, maam lees moo nekkoon coach am, équipe Parcelles moo la nekkoon.
Maam la CNG.
Maam Lees, Maam Lees moo nekkoon ak moo nekkoon coach am.
waaw, am na ko de.
Moussa Moussa Diouf, yàlla yërëm xare ko àjjana.
Daa war. Daa war. Moussa Diop, yàlla ko yàlla yërëm xare ko àjjana. Franc daa war. Warkat la de. Ak boppu rëy bi.
Jërëjëf ah.
Kontaan nañ ci yow am.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, xaar ku dëgg séeréer, yàlla yàlla def si réew mi jàmm. Mais Esma sama waa ji borom États-Unis kenn du moom.
Amiin waay.
Yàlla ko yàlla defal jàmm, def si réew mi jàmm.
May ñu gudd fan, may ñu wér gu yaram. Lii waxtaan la rek ci làmb.
Waaw.
Ku keneen ku si mer, ñu ngi lay jégalu, kenn warul mer. Zéro stress, réew mi bëri stress. Pourquoi pas ñuy mer?
Dëgg la de.
Ah, Baye Ndiaye mooy le roi, nga bëgg a mer, foo ko teg?
Waaw.
Doo nangu.
Alburax daa ko tëgg ngay mer.
Alburax daa ko tëgg ngay mer, foo ko teg? Doo nangu. Baye Ndiaye lu ko Yàlla may.
May ko kenn.
La ko may yow.
May ko de.
Borom 19 20.
19 20.
Waaw yow sax, waaw yow xale bu nga def fee ngay fanaan ji.
Ah, ko def nga.
Mais am dinaa ñëw benn waxtaan wax spécial Liss Ndiago.
Waaw.
Ko
Waaw.
Inch'Allah.
Boobu moom spécial.
Même France dañ ci spécial moom Ama Baldé, ku nekk wax sa qualité, sa fort ak sa faiblesse. Loolu mën na ñàkk.
Waaw.
Mën na ñàkk. Mais tey waxtaan wax dëgg sa la. Man Franc mënu ma ko supporter si àdduna.
Waaw oui.
Open presse am le 12 la Liss Ndiago open presse.
Loolu sama new si. Liss Ndiago open press am le 12 la. Liss Ndiago ñëpp maa ngi leen ñuy woo jàmm gën open press Liss Ndiago le 12. Beneen open press amul Sénégal bu dul open press Liss Ndiago le 12 moom moo ko xewle. Xaw ma ne keneen ku xewle yeneen jours yi, mais le 12 Liss Ndiago ndigal kañ la open press am?
Le 10.
Ndigal le 10 mooy open press, ndigal le 10 mooy open press. À part loolu, open press bu fi xew rek dinañ ko jox, mais le 12 benn open press amul bu dul bu Liss Ndiago. Borom boobu bu rëy bi open press am amul.